Fay kan gi yegsi na, fay say facture moo ci gën a gaaw jëfandik.
KP transfert local la, ñun ñoo ko moom.
Di ci soññu Sénégal yëpp ñu consommer ko.
Ay waay, féexal sab xol, ah, original, neexal po te am na gu.
Original, 100% pur jus de fruits.
Jërë ngeen jëf, mbokk internet yi, mbokk téléspectateurs yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Lamb ji am na birima, waaye président écurie aussi am nañ seen birima, muy Khadim Gadiaga. Waxloo ko yombul, waaye bu jotee rek day génne def sortie. Temps yi nag coowal empereur, coowal roi des arènes, petit roi, maa la daan, mënoo nekk sama roi. Temps yi coow li bari na. Modou ni mu benn couronne moo fi am, mooy couronne royale. Ñu gis ko moom mi toog barki démb, mu nekk ci benn plateau wax mook Aziz Ndiaye, jokkalante ay kaddu, waaye ay kaddu businessman nag lañ doon jokkalante. Moom mooy président écurie Rock Énergie, ngeen xam ko bu baax a baax. Ñu ñëw këram tey, fas yéene waxtaanaat ak moom rek ci làmbu. Mais Khadim, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di la bëgg, bàyyi la nga nuyu ngi lay seetaan.
Lamine, maa ngi lay fay. Xam nga yow moom, li ngay wax rek, doo fay, doo fay, doo fay daay de, doo fay lakk.
Waaw, mënu cee ñàkk.
Waaw, te bon, te yow moom vraiment, comme li ma wax Alaaji Bekkaay rek, mënuñ la bañal dara. Suñ doon nelaw sax, boo ñu ñëwee yee forcé ñu fëgg. Nañu jógal wax, dinañ jóg wax. Parce que nag làmb ak lii ñoo ànd. Làmb dafa ànd ak coow, ànd ak communication, ànd ak marketing. Te ñun yàgg ñu ngi ciy bëgg a yàgg. Xam nga mbir moom, boo créé Rock Énergie presque à 2002 ba léegi, day def 22 at. Bon, di nga am expérience, xam ni nga war a communiquer, xam lan ngay jaayee marchandise bi nga yor, xam nangam nangam. Damay profité rek nuyu waa Lutte TV yëpp, mbokk Lutte TV yi may dégg. Comme li ngay wax rek, médias yi bari na, mais tamit fi ñuy waxee ak fi ñuy jëfee dañ koy xool. Waaw, di la sant yow bu baax, parce que maa ngi gis ngaa ngi def liggéey bu am solo, ànd ak yar, ànd ak teggin. Lu yar ak teggin àndul rek baaxul. Di nuyu waa Sénégal yëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Macha Allah, loolu am na solo. Khadim, da nga ma relancer parce que wax nga ni da ngeen créé écurie Rock Énergie 2002.
2002, waaw.
2019 ngeen am roi. Bu ngeen koy créé, yéen a ngi woon Pikine, après ngeen ñibbi si Parcelle. Da ngeen a bëggoon am seen yëfu bopp.
Waaw.
Ñibbi si seen dëkk.
Boobu ñu ngi
Wala da ngeen a bëggoon a def créer ay vrai champion comme ni ngeen ko amee nii?
Waaw, xam nga Yàlla moom mooy doxal ay mbiram nu ko soobee. Ñun Pikine lañ nekkoon di fa yëngu, muy ay grand yu baax, ay grand Jules Balde, grand Jean, Pape Diop, grand Mansour Madiama Diop, grand Pala Diop, grand Papa Balde, ndam si Yàlla si. Balla Beye 1, Balla Beye 2, Pape Cissé, Papa Ndiaye Sawouraaj, Mbaye Diallo, ama seen nekk seen rakk vraiment, mu doon lu neex.
Ngeen nekk ci seen biir.
Waa Nekk seen biir, am fa expérience, ñoom papa, ñoom nu mu tuddati, ñoom magu ama bi.
Paate.
Paate, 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 kenn mënu ko woon ci mbapat. C'était un très grand champion. Fa lañ nekkoon ba ni ñu génnee ñëw Parcelle, créer benn structure boo xam ne Rock Énergie la tudd. Rock Énergie nag, presque ñi ko sosoon yëpp, ñi ciy bëri fi ñu toll nii bareetut. Waaw, suñu ñoo fa nekkoon, suñu rak ñii tukki nañ, ñii ngi seen liggéey, mais ñun ñëpp on se retrouve sur des groupes WhatsApp, ñoo se retrouve sur des combats de préparation et tout. May wax rek Ama Baldé, ma koy ñaanal bu baax, ne ko ni mu def loolu yëfi champion. Je tenais à le dire chaque fois, même émission bi ma def keroog bëgg naa ko wax, parce que Ama Baldé buñ ko dofloo bëgg ne ko bul jël Franc. Mais imagine toi nit ku toog 4 ans bëre woo, nga bëre benn combat 4 ans yi Modou Lo nga ci bëreel, nga pareeg Modou Lo war a bëreeg Gris Bordeaux, nga blessé, toogaat presque un an de préparation.
Combat bi 2 ans.
2 ans muy 6 ans. Yaa ngi Modou Lo préparé nga ko 4 ans. 6 ans yow ñaari combat nga ci bëre. Ñaari combat yi nga bëre léegi, beneen bi aussi sa marge de manœuvre yaatuwul. Yow tey munoo doo bëreeg Balla Gaye dëgg, doo bëreeg Sa Thiès, doo bëreeg Lac de Guiers. Kon xam nga Guédiawaye presque tegee nga ko ne. Nga ñëw Pikine, doo bëreeg Eumeu Sène, doo bëreeg Boy Niang, doo bëreeg ñoom.
Waa Pikine.
Waa Pikine yëpp doo bëreeg ñoom. Léegi yow nga bëreeg Parcelles, nga bëreeg Modou Lo, Modou Lo ak Franc ñoo fi nekk ci tableau bi. Léegi boo bëree ne bëreewu ma Franc, koy bëreel? Sa marge de manœuvre day tuuti. Te tey jii seen train de vie dafa élevé, kenn du leen fekk di leen jox dépense. Dañu yor ay soxna, yor ay doom, di fay seen jàng, di leen buñ waree tukki ñoo leen yor, bu ñu feebaree ñoo leen di fay. Moo tax Ama loolu mu nekk noonu, bu ko si waxuma plan du bëreeg daan ak daanu, parce que daan ak daanu ku nekk day am.
Ku ne mun na daan sa morom. Mais Ama, buñ ko réduire ses marges de manœuvre pour avoir des lutteurs pour lutter, pour avoir des compétiteurs. Presque tey boo xoolee mi ngi des, ubbi na ko sax, gën na ko élargir, ne buñ ma joxee Ada Fass, kii Ada Fass ma bëre. Buñ ma joxee diw ma bëre, mais na ko gën a élargir. Nañ ci dugal Zarko. Nañu xëcc Zarko dugal ko ci loolu. Dem fële xëcc ay ñoom Boy Malika dugal ko ci ñoom Jackson, xale yi yaatal ko ba nga xam ne, mais warul, làmb ji warul yem ci Balla Gaye 2, Modou Lo, Gris Bordeaux, Tapha Tine, Eumeu Sène.
Eumeu Sène.
Presque boo xoolee làmb ji, bu ñu dañuy fay, bu ñuy fayee 3 milliards, ñoom ñooy amasser les 2 milliards. Ñoom ñoo ko amassé, ñoom ñoo koy téye. Donc nag loolu dama ko bëggoon wax. Je ne le dis pas parce que je veux le dire, mais je le dis parce que c'est la vérité. Dama ko wax parce que mooy dëgg.
Si.
Modou joxe na yoon bi, Balla Gaye na jël, na jël booy ku mel ni Sa Thiès, kenn mënu ko. Sa Thiès bu amee, bu amee sorti tuuti, ñoom Modou Lo dañ ko war a jël bëre ak moom. Franc mu tas gars yi bëre, mais benn loo rek saa yi signature boo gisee ñoom ñooy toog, kii bëre nag diw deux fois, kii bëre nag diw deux fois, kii bëre nag diw deux fois. Loolu tamit dañ ko war a xoolaat.
Mais gisoo ni làmb ji am na ay moytu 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 yu bëree bëri, ba ci VIP, ba ci roi des arènes bi, yéen da ngeen a moytu.
Am na moytu, mais te aussi
Moytu Tapha Tine.
Je félicite les promoteurs.
Waaw, bàyyi ba ma pare xaarim, xam naa la moytu Tapha Tine, waaw, dañuy noppalu. Tapha Tine jël avance rek nga jël avance.
Non, le cas de Tapha Tine.
Waaw.
Tapha Tine, Modou dafa bëre gaañu ci làmb ci, ku ne gis na ko.
Contre Boy Niang.
Contre Boy Niang, ku ne gis na ko, mais cible bi direct Tapha Tine la woon. Balla Gaye dem jëli Eumeu Sène, mais Modou dafa blessé ci loxo, gis nga ko, presque takk na ko, presque immobilisé na ko, def ci fixation pendant 2, 3 mois. Yaa ngi ko doon gis, bu doon entraîné sax da ngay gis mu takk ko. Mais Modou, Tapha Tine dañu waroon bëre, parce que tey làmb daan ak daanu ñoo fi nekk, da ngay daan diw suba kee daan la. Mais Tapha Tine ci biir loolu, boo déggee ñu bari sama waxin dañ ko déggul, dañ ko dugal ci benn guet-apens. Mooy Aziz, c'est un businessman la, c'est management la def. Dafa dugg ci émission, ñu teg Balla Gaye, parce que làmb da nga koy xoolee ak yëpp. Léegi nag bi loolu laay tuddee un guet-apens, parce que làmb mis kon li ma débuté wax ci émission bi, nee naa mystique, boo amul gàllaaj demal toog, boo amul doole demal toog, boo mënul bëre demal toog, boo amul fit demal toog, boo amul làng demal toog. Sinon dañ lay humilier, dañ lay dóor dóor yi metti daan la. Mais li may tuddee guet-apens mooy Aziz, il est fin en communication, c'est un communicateur boo xam ne xam na ni muy jaayee produit am. Ñun tamit loolu Yàlla daf ñu ko may, comme li nga wax. Moom dañ dugg ci émission bi ñu waxee rek, papa kii moo dugg, Tapha Tine je crois, ci émission boobu daan ne avance bi may leen ma ba suba. Ñu demaat beneen image kii, ñu cuqaat leen rek, ñu ne waa indi leen avance bi.
Waaw waaw waaw.
Mais avance kenn du ko jëlee noonu. Ku mel ni Balla Gaye jóge ci kii daan ko, nu mu tuddati, Boy Niang daan ko, boo koy jël da nga koy jël ci ay bases claires, parce que Balla Gaye am na mbokk, am na ginnaaw, am na bëre, am na fit, am na coowu làmb, te am na combat yoo xam ni am na ñoo xam ni du ñu nitu làmb sax, mais duñ ko seetaan mu daanu. Donc loolu laa doon wax. Mais Tapha Tine so combat mu Modou Lo ñu waroon daje, mais yàkkamteem Modou tamit bi blessure am wëree du fi toog di xaar kenn, mu dem jëli Siteu.
Mais nekkul woon moytu ay Tapha Tine ak yooyu.
Non, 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 xam Modou bu demee bay moytu Tapha Tine, Eumeu Sène a ko daan. Modou moo daan Tapha Tine, moo daan Eumeu Sène deux fois.
Mais làmb moom kenn du ko natt foofu ah.
Non, dama lay bëgg a waxal rek. Non, boo maanaam daanante la, pour te dire. Dama ne la Modou, Tapha Tine moo ba Eumeu Sène a ko daan.
Waaw.
Modou daan na ko deux fois. Tapha Tine bëre na ak Lac de Guiers.
Tapha Tine moo daan Eumeu Sène.
Waaw, moo daan Eumeu Sène, mais boo xoolee ci biir jël bi, làmb joo xam ni bon mënoon ku ne mënoon daan sa morom. Dama jum, je m'excuse. Mais boo xoolee seen loo boobu, ñoom ku ci ne mën nga daanante sa morom. Donc nag amul woon.
Daanante daal moo am ci.
Daanante moo am.
Ay 2-0.
Ay 2-0, kii 2-0, kii 2-0. Looloo tax tey ji combat boobu foiré. Mais Tapha Tine bi mu génnee foofu rek dafa waroon xëccoo ji le titre de roi des arènes. Mais boo déggee ma naan dañ ko appâté, dañ ko dugal ci benn guet-apens.
Ok, dafa tombé ci piège u gars yi.
Waaw, man tey ji maa ngi lal ay piège. Xam nga tey ji man mën naa lal piège te yow xam nga sama communication. Man su ma bëggee communiquer lay communiquer. Te su ma communiquer day dal.
Te li ma bëgg a wax boobu bi fii laa la woo nga ñëw toog parcelle. Dama ma rappel làmb ji, ma ne Siteu, saa yu ma limee tudd Siteu, ñu génn waa famille Modou Lo rek ne non, combat Siteu du am, Siteu du am, Siteu du am.
Waaw, bëgguñu combat boobu.
Bëgguñu woon combat bi. Mais Siteu, il fallait que Modou yokk marge de manœuvre am ci compétiteurs yi mu war a am. Parce que Siteu bëre na ak Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2 daanu ko, parce que la làmb jooju, même bu ñu ko daanee par point, daf ci génn avec les honneurs.
Mais ci yéen aussi noonu ngeen amee ndam ci Lac de Guiers, foo ñu jàppee ko defee rek.
Loolu laa wax.
Waaw.
Loolu laa d'accord naa, dama ne mais Siteu fi ñu toll nii dugg na, bokk na. Parce que mënoo tey jii ba Siteu bu dul dara rek, emblème la ci gox bi mu dëkk. Tey Siteu boo ko dugalee foofu, xëcc Zarko dugal foofu. Xëccaat Sa Thiès dugg na. Reug Reug dugg na. Nga dem dugal Ada Fass.
Franc.
Franc nga dugal ko. Franc dafa dugg ba pare. Gaa yi ko bëgg a indi ay jafe-jafe rek. Mais dafa dugg ba pare. Donc yaakaar naa ni làmb ji bu boobaa, les 5 saisons à venir, tasanteeg ay Modou Lo, ay Gris Bordeaux, ay Eumeu Sène, ay Balla Gaye. Non, dans 3 ans, 4 ans dañuy bàyyi. Léegi nag day tase nga préparer benn lot boo xam ne ñoom ñoo fa des. Ñoom ñu war a mën a jaayante seen biir, parce que mu kenn mu mujjee si pousse bu mu réer. Moo tax je félicite Modou Lo, je félicite, bon, je félicite ñi nga xam ne ñi ngi koy def. Ñi ngi jël xale yi di bëre ak ñoom.
Ok, affaire empereur, affaire couronne, temps yi coow li bari na ci. Démb dégg nga Balla Gaye numéro 2. Mënu leen daan aller retour, daan leen Demba Diop, ñëw seen biir dëkk, seen biir gox, daan leen fa. Ngeen ne yéene borom làmb ji, moom nee na loolu mënu ko accepter te du ko mas a accepter, te amu leen fi du taxaw ci kanamam aussi, nee na ni yéene roi.
Non, da koy accepter, parce que tey boo xoolee Balla Gaye, je le respecte beaucoup. Démb dégg naa ci communication mu ne Xaadim kooku di wax noonu, dama ko jox cër, dama ko respecté. Fii la ëppee nag, parce que man bon, sama mbokk taalibe la. Bari na combat yoo xam ne bi muy bëreeg Yékini, ma jox la benn anecdote. Ñoom Modou Lo, bari na ñoo xam ne Yékini lañ faraloon, mais man Balla Gaye laa faraloon.
Ndeysaan.
Balla Gaye laa faraloon, mu indi coow lu bari, mu indi coow fii, ma faral Balla Gaye, mu daan ma zibile guddi gi, ma dugg ci émission félicité ko. Yenn gars yi mer nangam nangam, parce que làmb noonu la. Mais làmb dafa am communication, làmb dafa am dañ koy management, parce que sport boo xam ne day engendrer plus de 500 millions, 300 millions, 400 millions. Il faut mu am communication bu jaay làmb ji. Gis nga, bu ñu communiqué wul ci làmb day dee. Te moom Modou, moom Ronaldo ak Messi la. Il faut communication bi, Ronaldo ak Messi kenn du leen boole ci même équipe. Ñu yor marketing mafia footballistique mondial FIFA, du ñu boole mukk Messi ak Ronaldo ci benn. Xanaa bu ñu demee ba jeexal, mais moment boobu dañuy créer ñaari choc, parce que loolu mooy jaay image football. Barça Real li nga ko doon déggee ba Barça Real, lan nga ko doon déggee championnat ki classico, lan moo ko indi? Mais diggante Ronaldo ak Messi, dañuy préparer classico, nga dégg saison bi commencé, ñu ne kañ la classico di am. Day nit départ fii dem seetaani classico bi. Lan moo ko waral? Parce que Messi day toj fee, kii Ronaldo di toj fii. Modou Lo noonu la mel. Balla Gaye jëloon na titre roi des arènes, nangu ko ci Yékini, mu téye ko, mu ñëw Balla Gaye, kii na mu tuddati sax, Bombardier, nangu ko ci moom. Modou wuti ko ci Bombardier, ñàkk ko. Ñu demaat, ñuy bëre di bëre di bëre di bëre ba Eumeu Sène nangu ko ci Bombardier.
Bombardier. Waaw.
Modou ñëw nangu ko ci Balla Gaye, nangu ko ci Eumeu Sène. Léegi nag ko loolu mooy li nga xam ni, parce que tey boo xoolee, boo demee ci boxe, day am day bari ceinture, dina am ceinture, mais day am koo xam ne moom lañ naan mooy champion bi. Mais Modou le roi des arènes, loolu kenn mënu ko contester. Beneen bi toll, l'empereur, c'est benn forme la woon rek, c'est une forme de vendre un combat. L'empereur Aziz, il a investi, dafa def, Aziz dafa def management, dafa manager bis bi, def promotion bi, def lépp. Parce que bi mu waxee empereur, mbir da nga koy labelliser, mbir da nga koy wutal label, da nga koy wutal tur. Boo génnee cassette musique dina am, boo génnee benn CD dina bari ay son yu ci nekk, mais day am son boo xam ne moom la ñuy tuddee Album bi, album nangam, album kaay fecc, fekk kaay fecc son la ci biir.
album bi. Waaw.
Mais moom mooy labelliser album bi. Léegi nag pour ñi nga xam ne dañ def, man dama def management, def gestion d'entreprise, def comptabilité.
Léegi Aziz tëgg na combat bi, il a investi des millions, kenn waxul làmb ji, mais dafa génn ne man couronne empereur laay teg, parce que kii xëccoo na roi des arènes, jëlu ko, kii xëccoo na roi des arènes, jël ko, mu boole leen. Léegi mu ne couronne roi empereur laay teg, loolu day am coow, nga xam ne jour boobu dañ koy décerner. Boo jëloon tey combat ku mel ni Talfa ak Pokola, nga xam ne ñaari ñi bari am coow la, mën nga ni ko le derby de la banlieue, le derby de la banlieue, le ceinture de la créé ko benn label. Teg ko, teg ceinture, teg lépp, teg sa couronne, teg sa lépp, loolu kenn bañul ko kenn. Mais l'unique roi des arènes qui vaille, l'unique roi des arènes qui a été reconnu, l'unique roi des arènes bi nga xam ne moo teree gars yi nelaw tey ci Modou moo ko gàddu ci boppam.
Ñoom bañuñu ko roi, ñoom kay bañuñu mu nekk roi bi sax, mais nag maanaam Balla moom la mu jàpp te gëm ko. Moom ak ay àndandoom ak ay supporteram mooy ñoom ñoo instant bi ñoo nekk numéro un parce que ñooy empereur.
Léegi Eumeu Sène moom numéro lan la?
Eumeu Sène xëy na après ñu créer ko mook Balla bu ñu leen kiiwee.
Non, léegi dama lay wax, kon Boy Niang numéro mooy yor lan?
Ah, Boy Niang.
Bu dee ku daan ku yor roi bi, ku daan ku yor benn ceinture, yow yaay dina empereur. Kon dañu ko double empereur day am, double plus empereur day am. Il faut qu'on soit logique. Modou, kenn moment bi ñu toll nii, kenn mënu ko féete kaw ci kaw làmb. Mën nga Modou daf Eumeu Sène, pour te dire, Modou ñi daan Balla Gaye ñëpp daf leen daan. Dafa Issa Pouye dafa daan Balla Gaye avec la manière, Modou ñëw duma daan. Eumeu Sène daan Balla Gaye deux fois, Modou ñëw jàpp ko daan ko deux fois. Dernière défaite Balla Gaye, Boy Niang moo ko daan, Modou ñëw daan ko, may ko loxo. Donc bañu ñu kenn nga am empereur.
Mais moom mu daan leen aller retour.
Non, loolu mënuñu ko bañ, parce que làmb moom, dama lay wax benn affaire. Te Kenn mënul daan ñëpp aussi.
Kenn mënul daan ñëpp aussi.
Te Balla Gaye aussi tamit, avant muy jël titre roi des arènes, amoon na ay défaite. Eumeu Sène kon tey jii bi Balla Gaye nekkee roi des arènes, bu ko neexoon mu ne ko maay empereur. Il faut qu'on soit logique. Mais communication ci combat Modou Lo Balla Gaye pare, il faut ñu ci wax. Te ma xamal la benn, maa ngi liggéey ci benn projet. Parce que Modou bi mu bëreek Ama Baldé ba pare, dama ñëw benn guddi Yoff, parce que kii moo ma woo, Ibou Laye laa doon wax, mu ne ma sa waay de fee mu nekk Yoff ba léegi ñu ngi fête victoire bi. Parce que diggante ñaari combat yi, l'espace de 40 et quelques jours la woon. Modou toog fa presque 7 jours yoo xam nit ñi dañuy dugg ko génn, dugg ko génn Yoff. Mu ne ma te ngaa wax sa waa ji mu ñëwaat Lac Rose. Man ma taal sama oto ñëw, maa ngi fa fekk maa ngi moom ak Papis, ñun ñu toog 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 ba ci ñu génn, ñu toog ci bunt bi ay 3 heures du matin. Mu ne Papis dama jëndal ma banaana. Li may wax nii du ma leen fenal. Mu ne Papis dama jëndal ma banaana. Xam naa boobu bëggoon nañ maa ngi moom ñu wax, ñu waxtaan, waxtaan boo xam ne waxtaan bu discret la. Mu ne ma Xaadim, bu ma jógee si combat mag Boy Niang bii damay bàyyi làmb. Dina ma seetaan, man du ma fen, man du ma fen, jomb naa ko te dina ko déglu sax noonu la. Mu ne ma damay bàyyi làmb. Ma ne ko la, mu ne ma non, expliqué ma quoi, wax ma yi tax mu bëgg a bàyyi tout nangam naa. Ma ne ko de un, da nga war a ñëw laluwaat, préparer sa combat sa marge. Mu ne ma Boy Niang maa ko mën, bu ma ko jàppee naa ko daan. Ma ne ko nag loolu bu ko wax fenn, da ngay bàyyi làmb parce que genn wàll nga am, genn wàll nit ñi ñoo ko am. Sa plan de carrière, bul ànd ak nit ñi ba dem ba ci biir rek nga jékki-jékki rek ni ngi benn escalier nga yëg ba ci kaw rek nga fauché escalier bi. Ma ne ko man dama lay wax lu ma gëm, boo bàyyi làmb di nga bouleverser hiérarchie làmb Sénégal, di nga bouleverser hiérarchie làmb Parcelles Assainies. Ñun suñu liggéey bi nga xam ne yàgg nañ ko liggéey ba nga war a lekk ay mi, parce que tamit da nga am plan de carrière, tu as ta famille à nourrir, tu as des enfants yu war a jàng, yow lépp am nga ko, munoo entraîner ba léegi yaa ngi am doole nekk xale. Modou Lo, Balla Gaye ay xale lañ. Paa yi dañ daan bëre ba am 45 ans. 50.
Mais ñi ngi bëgg a yàgg ci làmb nag, 20 ans de 20 ans de carrière.
Mais ay xale lañ woon bi ñuy dugg. Mais 20 ans de carrière ba léegi, ku leen man? Kenn manu leen. Modou ku mu ci dajal daan, Balla Gaye ku mu ci dajal daan. Boo leen bëggee génnee làmb ji, da nga leen di duma daan. Boo leen dumee daan, humilier, ñu ne leen dem leen toog, mais ñoom mënuñu leen. Looloo tax ma ba ma waxee ak moom boo, loolu bokk na ci li nga xam ne réfléchi, ñu waxtaan suñu waxtaanu biir nekk maa ngi moom. Jour combat bi mu daanee Boy Niang, ma génn ne ku ñu fay 250 millions ñu bëri.
Ak Tapha Tine.
Waaw, Man toog ma ne waa taal ku indi 250 millions. Aziz Ndiaye woo ma ne ma combat boobu mënu leen, mais bu fekkee bu combat Balla Gaye Modou Lo moo mën a génne 250 millions. Mais loolu c'est vrai, parce que tey boo xoolee ñi def management, def mën a def business plan bu baax, tey jii Modou Lo Balla Gaye bu ñu doon bëree.
Mais loolu moom dootul am.
Non, waaw, dama lay expliquer. Non, mën na bañ a am, mais dama lay dégg, dama lay.
Wala yéen dàqu leen bëri.
Non, waaw, dama lay wax ba mu bëgg nga.
Non, yow yaay président.
Non, waaw.
Say wax tey peut-être Modou du ko dindi, keneen du ko dindi, parce que yow yaay président écurie bi. Bien avant ngay nekk président, am ngeen ay relation yoo xamante ni nit ñi dañ ci teg seen bët.
Dëgg la.
Mais yow, est-ce que gëm nga ne Modou Lo ak Balla mën nañ bëriwaat?
Moom laa la bëgg a wax nii, dama ne la, dama la doon wax di dérouler ci business plan bi nga xam ne tey.
Non, balaa ñuy dugg ci business plan kay, dama bëgg a xam.
Mais xam nga tey Non, loolu moo tax ma lay wax.
parce que loolu sax. Ndax bëriwaat dina mën na am, mën na am.
Xam nga Sénégal lii yëpp dañ koy xaar.
Waaw.
Dañ koy xaar parce que loo gis communication dafa am solo. Moom laa la wax, ma ne la business plan bi nga xam ne tey jii Modou ak Balla Gaye ñoom tey fekk bëre wuñu, bu ñu doon bëre tey par exemple, ils peuvent récolter chacun 1 milliard. Te li ma wax nii mën naa ko démontrer. Xam nga nu ma koy démontrer? Modou Balla Gaye tak taxaw na, ñoom ñaar ku ci ne ils vont récolter 100 millions d'un promoteur. Ñu taxaw ne dañuy jaay pay-per-view, làmb kenn du ko wane ci télé. Ñi nga xam ne dañuy nekk ci Facebook, nekk ci yeneen di wanewaat làmb ji, da ngay jël benn genre bloc boo xam ne plus de 300 personnes yoo xam ne dañuy liggéey ci jouru làmb ji. Képp koo xam ne jàllale nga ko TikTok wala jàllale nga ko Facebook wala jàllale nga ko keneen, dañ koy couper ci saa si. 300 personnes yoo xam ne da nga leen di fay ku nekk 100 000 francs. Ñoo xam ne tey ce sont des ñoo xam ne dañuy liggéey ci digital. Ñooñu lépp lu jàll dañ koy bloqué. Làmb ji bu ñu nee des na 6 mois, 8 mois ngay commencé jaay pay-per-view. 18 millions de Sénégal, mënoo ne ma 1 million de Sénégalais à travers le diaspora et Sénégal duñu seetaan Modou Balla Gaye. 1 million de personnes bu ñu ko seetaanee, ku nekk jënd 10 000 francs, xam nga ñaata la? 10 milliards la. 1 million de personnes bu ñu jëndee ku nekk 10 000 francs, 1 million, 1 million multiplié par 1000, ça te donne 1 milliard. Bu dee 10 000 francs lañ jaayee cote yi, 10 milliards lay nekk. Les lutteurs peuvent se retrouver avec chacun 3 milliards de francs. Parce que tey jii ñi nga xam ne moom ñooy ay Big Al, ay ñoom ki moom All Martial UFC, All Martial Art, ki moom MMA, moom ma naan MMA sax, ki moom UFC Fighter, Ultimate Fighter Championship, Dana White, li tax muy mën a fay ay xeexkat ay milliards, parce que UFC Fighter ñi ko commencé woon ay Chuck Liddell la, ay Cheikh Congo, ay Silva, ah ñooñu ñoo commencé woon UFC Fighter. Ñu taxawal seen benn ligue bu dëgër, ligue bi ñuy fight seen biir. Moo tax tey jii ñun ñëpp ñu war a jàppale Reug Reug mu dugg ci ligue boobu, mu dugg ci Ultimatum Fight Championship. Moom lay fighter bi nga xam ne Sénégal bi mu nee Sénégal ba léegi, à l'indépendance de nos jours, à l'indépendance tey ba l'indépendance 1960 à nos jours, amul fight bu tër bu complet bu mel ni Reug Reug, amul. Man Reug Reug musuma ko gis, musuma ko jox loxo, mais dama lay wax Reug Reug moom mooy def, day def kickboxing, kick tànk, day def boxing, day def Krav Maga, day def grappling, day def jiu-jitsu, day def fight. Te xam nga, imagine toi Reug Reug ñu mu ay Buchecha la gagné. Te bu duggee Ultimate Fighting Championship, xaaral ma woon la kan mooy Big Al. Moom mook Big Al boobu li ma lay wax nii, xam nga bii lii moom boobu man maa nekk nii ak Big Al. Li Californie la, li California la. Kii Big Al bi ak Dana White ñoom ñoo doon créer Ultimatum Championship. Moom ñoo ko doon créer. Léegi nag ñu am problème, Big Al ñëw Virginia Beach, kii des dem Californie, taxawal benn ligue. Moo tax promoteur dama leen di gën a encourager ñu gën a continuer ci lancé bi ñu nekk. Baye Ndiaye gis naa mu koy def, parce que mën nga def ligue, benn ligue nga jël lutteurs yi bari ñu bokk sa benn ligue. Par exemple nga jël 10 lutteurs yoo xam ne yow rek la ñuy bëreel. Mais ñooñu da nga leen di fay chaque weer.
Loolu du yomb nag.
Non, attends. Aziz, dama lay wax, Aziz am na lu mu bëgg de. Ki muy fay chaque weer, yow tey kooku produit am la, ñoom Balla Gaye seen produit la, il la paye même sans bëre, dañ lay fay yow kase. Imagine toi nga am 10 lutteurs, nga xam ne 10 wala 12 lutteurs, nga ne leen yee chaque weer dama leen di fay ku nekk 5 millions. Mais boo leen amee combat durant presque li ngeen di signer contrat bi yëpp, parce que il faut ñu professionnel.
Làmb ñu utal ko heure démarrage, heure taxaw. Maa ngi dégg ñuy critiquer ministre de l'Intérieur, mais loolu moo jaadu. Damay féliciter ministre de l'Intérieur, na gën a sévère. Amul événement événementiel wala spectacle buy durer 5 heures de temps, 6 heures de temps, 7 heures de temps de télévision, 16 heures ba 23 heures. Amul fenn, amul fenn ci nation bu ci sport ñu bëgg a defar sport laa wax. Amul. Moo tax lamb Tyson Bombardier 18 heures la jeex. Bombardier bi muy dóor Tyson muy daan jël kii bi ci moom. Manga Tyson 18 heures la jeex. Tafa Gueye, Ibou Ndappa yooyu ay 18 heures la jeex. Dana am exception, mais lamb dañ ko war a léegi defar ba nga xam ne c'est dañ ko mën a exporter. Ligue boobu boo amee 12 lutteurs nga leen di fay ku ci ne bu ci amee combat nangam ngay def pay per view. Mënoo nit ki ngay seetaan, boo bëggee seetaan canal da ngay fay 20 000 francs, boo bëggee seetaan benn match da ngay fay, boo bëggee seetaan benn film da ngay dem ci kii nga tapé fay, jënd order fay ba pare ñu ne la seetaanal Modou diw wala Modou Siteu wala Modou nangam, on les appelle Modou mën na nekk.
Wala Modou Balla.
Xam nga lu tax ma lay wax ni Modou Balla? Parce que tey Modou duñ ko wutal limite. Modou, c'est le roi des arènes, day liggéey.
Wala kay empereur.
Non, maanaam Modou sax empereur moom loolu.
Jeex na.
Loolu jeex na.
Amatul.
Foofu la yem.
Balla nag neen heure bu daanee rek ngeen takk
Léegi Modou bu tey, ah, bu doon bëreeg Balla, bu doon bëreeg Modou Lo, roi des arènes la ñuy teg wala empereur? Yow laay laaj.
Ah, loolu moom.
Am roi des arènes la ñuy teg. Parce que moom moo ne
Am combat royal lañ koy tuddee wala combat.
Non, combat royal la, parce que kuy bëri combat royal si ngay defar sa kii yooyu. Man li may wax, man damay wax de manière sportive, parce que man tey dama lu bari lu ñuy xeex nii xeex naa ko. Man maa def 10 commandements yi ànd seeg ñoom Kona, ñoom Kona benn mu doon ko jàmbaare, gars yi xeex ko. Ba ñu indi, ba ñu def benn mémorandum boo xam ne 12 points ci la ñu dindee dagg yi ñuy dagg, parce que chaque sanction dagg la woon. Ñu dindi Avertissement, chaque sanction avertissement dagg la woon.
avertissement.
Ba ma doon xeex, ma ne leen sortie délibérée mooy lan? Parce que nit ki bu ñu ko dóoree mu génn, génnul délibérément. Loolu dama ci doon discuter ak ñoom Alioune Sarr, ñu toog CNG, mais ce sont ay intellectuels yu fin lañu. Ñu yokk c'est laissé à l'appréciation de l'arbitre. Nit ku ñu géer dóor nga gëlëm génn, c'est pas délibéré. Sport yëpp bu ñu la dóoree nga génn parce que xamoo foo nekk, parce que nit s'il n'est pas conscient, il peut sortir délibérément.
Gars yi ñoo ko tuddee woon sortie délibérée, mais ñoom sortie tout court lañ ko tuddee.
Waaw, léegi non, dañ ko defar. Texte yi, man texte yi dama ko maîtriser article par article. Dañ sortie tout court, mais dañ ko bàyyi, ñu ne leen nan moo koy déterminer, ñu ne c'est laissé à l'appréciation de l'arbitre. Moo tax làmb ñun jàng nañ, mën nañ manager, xam nañ ñu ñuy defee. Beneen bi aussi, lutteurs yi bu ñuy bëree, ñu defar seen ci plan comptable, ñu defar journal, comme ni ñu naan journal d'entreprise, journal de combat lañ koy tuddee. Loolu chaque jour ma wax leen ko. Nga xam ne da ngay am plan actif, am plan passif, jël page bi partagé ko par deux. Bu ñu la fayee tey jii, comme tey nga ñëw tey benn promoteur, Baye Ndiaye, Mansour Ba, for whatever, kenn fay la presque un centaine de millions. Xaalis bi xam nga du ñëw par day ñëw par tranche, par vague lay ñëwee. Mais lu ñëw da nga koy def ci plan actif, da nga koy teg ci kaw, mooy li nga li ñu la jox ak li ngay kii, mooy li nga recevoir. Nga dem ci diw mu may la 10 millions, sponsor bi jox la 20 millions, nga yow tamit nga génnee sa benn 15 millions boo defoon. Loolu da nga koy def ci côté actif, nga xam da nga koy calculer, mën na retrouver wu à 150 millions. Côté passif, côté actif nga def fa lépp li nga xam ne day génn, carburant bi ngay def booy bëre ci salle, boo demee extérieur, salle bi ngay fay, nga bind. Loolu ku ne mën na ko, da nga koy def benn feuille bu mag rek, def ko ci benn registre. Boo dépensé nangam nga génn, boo demee fay sëriñ, même sëriñ da ngay mentionné: fay naa sëriñ 500 000, génnee naa sarax tey, nga ne génnee naa sarax ñetti bëy, léegi léegi lii, mentionné ko, nga mentionné ko foofu. Loolu ngay mentionné foofu moom ngay boole ba mu yegg, nga boo paree nga wàccee lépp ci suuf. Loolu la ñuy wax journal d'entreprise, moom ngay def journal de combat. Boo paree nga xam ñaata nga am, parce que nit bu amee 100 millions, yow tey jii soit mën nga dugg dans l'immobilier, mën nga taxawal, nga wut benn koo xam ne benn dafa def management, mu taxawal la business plan, projet bu leer nañ, nga wut benn conseil juridique, nga taxawal dara, parce que amoo retraite.
Amoo retraite. Wax nga fi sànq nga ne Aziz Ndiaye waxoon na ne combat, seen combat ak Balla Gaye moo mën a génne 250 millions. Bu ñu leen fayee 250, di ngeen bëre combat
boobu? Non, combat Modou Lo Balla Gaye, ça va générer des milliards.
Non, milliards moom.
Non, li ma lay wax nii da c'est
D'accord, léegi maanaam ñaata?
C'est Non, dama lay wax ni Modou su doon bëree, bu demoon tey bay bëree ak Balla Gaye, ñoom bu ñu tekkee pay-per-view bi, ñoom dañuy bokk ci biir pay-per-view.
Ñaata li mënul ñàkk quoi.
Bu dee 1 million de personnes ñoo jënd, ku nekk 10 000 francs, 10 milliards la. Li ma lay wax nii, tu peux aller calculer.
Non, mais loolu yombul jaay nag.
Non, waaw, dama lay wax.
1 million de personnes.
Non, mais boo ko jaayee, non, un an boo ko jaayee 6 mois da ngay jaay. Ba pare nga teg ay lot.
Presque maanaam ñiy jënd am nañ loterie boo xam ne dañ teg presque quatre autos de luxe, voiture de luxe, teg nañ tant de ku ga jour bu ñu nee suba la combat, dina am ay tirage yoo xam ne ay 1 million, ay 2 millions. Da ngay génne benn 200 millions wala 300 millions boo xam ne moom ngay teg gars yi di ko pour ñi nga xam ne ñoo jënd pay-per-view bi, nga xam ne seen numéro code yooyu dañ koy def tirage. Yaa ngi dégg bu baax? Non seulement ku bëggul dem làmb ja wala koo xam ne tey jii intéressé wu ko, moom dina jënd pour bokk ci tirage bi. Beneen bi aussi, ñi nga xam ne dañu teel a jënd, combat bi am 6 mois wala 7 mois, ñi nga xam ne dañu jënd dès maintenant, jënd premier jour, ñu ne combat bi des na presque 6 mois, ñooñu dañ leen koy wàññil, defal leen 7000 francs, 6000 francs.
Prévente.
Premier mois, waaw, prévente premier mois 6000, prévente deuxième mois 7000, prévente troisième mois 8000, prévente mois bi ci topp 9000. Lu au mois du combat, prévente mu doon 10 000. Loolu nit ñi dañuy jënd parce que ba pare, mais ya day am benn contrôle bu sévère, dem CNRA jël ay dem ci ñi nga xam ne ay digital lañ def, dañ nekk ci digital bi.
Anti piratage.
ay Waaw, ay bookmaker anti piratage. Ñu jël benn ñoo xam ne presque plus de 5 jours dañuy toog liggéey, maîtriser les digital. Facebook, TikTok, Instagram, lépp dañ koy maîtriser. Képp koo xam ne dafa dugg, ñoom ñu brouillé ko. Bu boobaa jour boobu di nga gis laa la, ils vont se retrouver avec 1 million de Sénégalais yoo xam ne bëgg nañ ba Balla Gaye ak Modou Lo sëgg di lewtoo, dinañ ci bokk. 1 million de personnes multiplié par 10 000, ça te donne 10 milliards.
Kon dàqoo combat bi?
Dàquma ko.
Ñaata à peu près?
Ñoom Modou dañuy liggéey.
Lu mënul ñàkk pour ñu fay.
Lu mënul ñàkk, non, loolu yëpp li ma la Non, yokkaat naa base bi léegi, yokkaat naa ko.
Aziz waxoon na la 250 millions. 250 Ba ñaata?
Mais moom day taxaw moom.
Non, yéen combat 250 millions, bu ñu leen ko fayee du ngeen jël combat.
Non, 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 yokkaat naa ko. Su bëggee Modou Balla Gaye, Aziz dañuy wax chaque jour téléphone.
Waaw.
Aziz management la def, day yor big ak feuille ma kii teg calculer. Bu bëggee Modou ak Balla Gaye, ku ne da leen di jox 300 millions ñu téye ba pare ñu dem.
Non, non, yow kay sa yoon nekku ci Balla, yow waxal ci sa mbër rek yow. Yow sa mbër rek, yow waxal ci sa mbër.
Ah, ni ma ko waxoon, nee naa la léegi su indee 300 millions après le combat.
Nga wañaar loxo Modou.
Non, dama ne Dama ne gëm naa ni Modou moment bi su bëreeg Balla Gaye tër ko.
Ah, loolu ngeen fooxoon de.
Non, dafa non bokkul.
Ay biir bi daa am ndox.
Non, dafa nang non, man boobu yow man taxa yow man Lamine man ngay waxal.
Xaadim boobu yaa nga fa.
Lamine, non, maa ngi fa, mais bokkul, situation yi bokkul de.
Lu soppeeku?
Lu soppeeku, laaj ko Boy Niang ak Ama.
Non, mais Boy Niang ak Ama du ma leen ko laaj, mais Balla du Boy Niang du Ama.
Non, bokkul, dama ne la ñun tam duñ Tapha Tine moment bii de, duñ Tapha Tine de.
Balla ngay wax de.
Le roi des arènes ngay waxal.
L'empereur.
Le roi, le roi au sommet, ki nga xam tey moo boot pot bi.
Dafa bëre Gris.
Dafa naa xam nga Balla Gaye, Tapha Tine rek moo ko takkal ceinture bi, mais kii Eumeu Sène da ko solal pot bi, da ko solal coupe mbaxane bi.
Waaw.
Am Ama ñëw solal ko mbaxane bi.
Waaw.
Boy Niang ñëw solal ko mbaxane bi.
Waaw.
Kon xam nga ni.
Kon yow gëm nga ne bu ngeen bëree yéen du ngeen ko solal mbaxane bi, takkal ko ceinture?
Dama ne.
Jox ko kaan bi mu toog.
Waaye moom moo gën a xam ne instant bi bu ñu bëree moo doo ko man.
Xaadim.
Billahi, suñu bëree instant bi moo doo ko man. Lu leer xam nga waxantuwuma, man damay wax volet sportif. Xam nga man Lamine.
Waaw.
Man du may waxantu. Dama lay wax moment bii, yow gis nga Modou Lo, gis nga nu mu abordé ñaari combat bi.
Ah, di Balla abordé ma
Te gis nga affaire man saatu démb ci caatu yaraax dafay wan ni mystique, volet sportif dafa ëpp doole volet mythique, volet mystique. Gis nga booy dégg may la la guet-apens nit ñi, ñun Modou tey jii yow bul xam tey nit ñi mën nañ pare seen lutteur yóbbu ko préparer ko ba wóor ni tey jii kii physiquement puissance attan na Tapha Tine, puissance am na puissance bu leer nañ. Yaa ngi dégg, mentalement préparé nañ Balla Gaye, préparé nañ ko lépp, génnee ko ci circuit bi mu doon ngemboo, ñëw ngemb ko. Loolu moom mooy guet-apens. C'est pas, ne veut pas dire que mystiquement technique sax bu ma la lalalee sama tànk nga daw di ko jëli, maa ngi lay lalal guet-apens. Su ma la mébee ngay ñëw, nit ñi nañ dem jàngi. Guet-apens, ça ne veut pas dire mystique ba guet-apens mooy lalal la piège. Te làmb ñun ñii tey jii bu ñu doon bëreeg Balla Gaye dañ koy lalal guet-apens.
Lalal ngeen ko guet-apens ba
Instant bi non, bii bokkul. Guet-apens bii bu su duggee ñu doon ñu def ko lu metti. Bu ci duggee ñu def ko lu metti. Man li ma lay wax lu mel ni midi la. Modou ku ko jël mu def la lu metti. C'est le roi des arènes.
Xam nga problème mooy bu nekkoon mbër boo xamante ni fu ngeen ko fekk daan ko sax wala ku musul bëre ak yéen.
Dama ne Dama ne
mën ngeen a dox ci xelam. Mën ngeen a dox ci maayinam, mais Balla.
Dama ne doxuñu ci dama ne doxuñu ci maayinam.
Balla mën leen dox ci maayinam. Balla du ku ngeen mën a dox ci maayinam sax yéen.
Balla c'est un très grand champion.
Waaw.
Mais nous, on a un hyper grand champion. Modou li mu def ci histoire làmb dootoo gis ku ko def. Dootul am. Li ma lay wax nii dootul am. Jël Ama Baldé kenn ñemewu ko fi woon laal, coow lee bari rek. Boy Niang tëral naa Boy Niang ci digg géew doo ko dégg.
Ama Baldé koo ko jox mu dox ci kawam, tëgg la gauche droite, sëq la sànni. Boy Niang ñëw daan Balla Gaye avec la manière, fàq ko mu ñëw, mu tël ko, plaqué ko, tiim ko. Modou boole leen daan leen à l'espace de 40 jours. Ku ci nekk te takkul morsa, takkul sër ngem kii ay ay zam-zam la doon laal.
Non, non, da ngeen Ma ne Yéen daal ma ne gars yi nee nañ li daan mbër du ñëw ci làmb ja. Yéen a ngi def li ngeen di def, di dem fi ngeen dem.
Waaw, moment bii de moom maa lay wax benn affaire. Dama bëgg nga bàyyi ko, lu wér péng la ñu.
Ah.
Billahi lazi laa ilaa, xam nga nu ma waxantu, lu wér péng lañ yor. Mais Modou feeg mi ngi set, feeg moyul.
Du leen yàq.
Feeg waxul di comme wax, xam nga fen bàkkaar bu mag la. Feeg du wax di fen, feeg tooñul, ku mu dajeel ba keroog muy rendre couronne bi ne ko ah, xool xale yi parcelles yi ne Franc am. Modou, xam nga Pikine tëggal nañ ko góor mokk, Balla Gaye moo des Géejawaay pour ñu tëggal ko góor mokk. Waaw.
Franc tudd nga ko sànq. Franc, gars yi nee nañ duñ bëre ak moom de.
Dañ ko
Ko gars yi kenn nee nañ du bëre ak moom ah.
Moo tax Ama Baldé Ama Baldé, je loue son courage, il est un homme courageux.
Moom aussi am na ñu
Gis nga, nañ ko waxal, nañ ko wax te dee.
Gaynde la.
Dama ne boo fi dugalee, boo dugalee, foo dugal Serigne Ndiaye. Foo dugal Serigne Ndiaye.
Waaw.
Dugal fa, bëgg fa dugal nu mu tudd, ki doon bëre démb ak Boy Yara, Boy Yara.
Sané.
Boo foo ko dugal, non, doo fa dugal Franc. Franc, mais Eumeu Sène, Franc dafa ngemb Tyson 2, Franc dem daan, dóor ko mu daanu. Mu ngemb soq ñëw, Franc daan ko. Taxaw de Pikine damay tëgg góor mokk. Moo tax Ama génn daw daj ci ko. Bu daanoon Ama tey, Eumeu Sène nga yaakaar ne bu taxawoon ni ci kanamam ne ko doo ma jël, du ma jël. Franc ku ko jëlul da nga ko ragal. Nañ ci dugal Zarko, Balla Gaye, ñoom may booy saas xëcc leen. Sa Thiès nañ ko jàpp, nañ taxaw ci Sa Thiès. Sa Thiès booy yi mënuñu ko.
Déedéet, dafa war a bëri de.
Dafa war a bëre. Sa Thiès na ko gars yi di jël muy bëre.
Gris 2 Aussi, Gris
Gris 2, gars yi mënuñu ko. Booy bi nekk Pikine kenn mënu ko. Jackson, gars yi mënuñu ko. Booy bi nekk Mbaaw.
Doomu Dangu.
Doomu Dangu, gars yi mënuñu ko.
Zambala wooy.
Zambala, gars yi mënuñu leen. Mais mënuñu nekk rek cinq personnes, parce que làmb dañ ko war a développer, dañ ko war a développer. Moo tax may lancer appel au ténor de la lutte de tendre la perche aux jeunes lutteurs, ñu fekk si leen fi ñu war a nekk.
Yow daal Franc la muy waxee sax, yow soo yoon nekku ci, na continuer di waxee noonu.
Waaye dama ne Xoolal, dama ne mbir mi laa la wax, yëfu góor la.
Waaw.
Góor du yërëm góor. Tey jii ku fi mën ni da nga koy wan. Coow lee fi nekk, dama lay duma, dama lay daan.
Dëgg la.
Kuy dem laa ma jël loolu ngay wax. Franc wax saagoo fi kenn. Franc yor na dooleem te xale la, neexalul kenn, ku ko jëlul mu jël keneen. Mais tey jii wane waa ji démb dama ko seetaan, Ama dama ko gën a naw. Ama dama ko gën a naw. Nit da ngay ñeme li ngay def. Boo demee ba fa am mbër moo moytu, nga tekki sa ngemb dem bàyyi. Modou bu demoon tey bay am ku muy moytu, mu bàyyi, mu bàyyi. Tey jii am na yenn somme yoo xam ne kenn du ko rejeter, qu'on se dise la vérité. Da ngay liggéey. Modou taxawoon na avant combat bi nar a dajale ñaari avance, ñu naan Modou bu waxee lii du ko nangam nangam nangam, ñooñu dañoo xamul sport. Modou taxaw ne ku ma joxoon ñaar da naroon jël ñaari avance yi lu jiitu li ma lay wax nii de. Delloo ñaari mbër yi nekk ci li mu nekk. Bi ko aalu diini gi duggee dëgg-dëgg boobu, xanaa moo gars yi sax mënuñu fen, Modou fréquenté ko yombul. Bi ko aalu diine gi dëggee dëgg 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 dëgg, mais loo gis nit ñi dañuy wax ak yow, indi la à la raison, travail la def ñi la doon jéem a def lavage de cerveau boobu. Ñu indiwaat la, xamal la ni yow lii sa gagne-pain la, sàccoo, fenoo, tooñoo, lii moo tax ñu xam la, mënul yàq sa diine, moyoo, fenoo, defoo dara, bu ci tooñ war nga mën a bëre ku la war a mën a bëre. Mais Modou, Balla Gaye, ñoom ñaar tey seen communication bi ñu def nii rek, gis nga dafa jël àdduna.
Tëggaan na làmb ji loolu. Mais am na ñu ne Modou Lo nitu kàddu la, wala yéen am ngeen ci moom cër boo xamante ne buñ ko fayee.
Man Modou taxawoon na ma, man dina seetaan kii bi na ma xaarim bu ma jógee ci Boy Niang damay bàyyi. Loolu waxtaan nit ki day wax bëgg-bëggam, mais du sa bëgg-bëgg chaque fois li da ngay wax sa bëgg-bëgg rek, mais allahu axlamu.
Moom moo sa bopp.
Moom non, allahu axlamu sax, yàlla xam, yàlla xam li xew suba. Mais des fois nga wax sa bëgg-bëgg, parce que mën nga taxaw nga ne man bëgg naa bàyyi làmb, mais tey jii parcelle nan nga Modou dañ ko am luñ ko bootal, du mujjee puso bu mu réer, te ñii moo leen man, ñoom ñëpp lay daan.
Xaarim, kontaan naa ci yow bu baax a baax. Lan ngay tàggatoo?
Waaw Lamine, di sant rek, di sant ko gërëm, comme yow li may wax rek. Di jéggalu aussi bu fekkee dañ ciy wax Balla Gaye, dégg naa ko, sama rakk la nag, sama rakk, sama xarit la. Vraiment Aziz, on partage tout. Baye Ndiaye dañuy wax tout le temps. Aziz c'est mon frère, mais nag làmb dafa laaj mu Waaw, dafa laaj mu ñu sofe ko. Laaj Modou Lo, Balla Gaye, ñu delloowaat ko ci rythme ba ñu nekkoon. Ñoom ñu téye nga xam ne dañuy téye coowu làmb, téye buzz bi. Gis nañ fan yi coow li ni mu demee. Modou Lo, Balla Gaye, dem nañ ba ñu fàtte sax Balla Gaye day bëre ak Tapha Tine. Donc loolu moo ci suñu mébét, mais du question benn tooñ, wax lu bon wala wax dara, parce que ñun dañ leen di aider. Ñun Yàlla du yàgg-yàgg ba Modou Lo bëre, musul bëre ma taxaw ne ko jox ma 200 000 wala 300 000. Musul bëre ma taxaw ne ko jox ma 300 000, te saa yu bëree ma def ci li ma ci war a def. Moom it lu ma xewle mu taxaw ci na ma ca war a taxawee. Balla Gaye, je l'aime bien, mais moment bi dama ne ko su couronne roi des arènes moo ko teree nelaw, te Modou Lo ko yor.
Kon instant Balla day xaar daal.
Ah, moom mooy seet rek.
Jaajëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax.
Jërëjëf.